أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبي السلام. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: سلام قولا من رب رحيم. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, seen mbokk ci Yàlla Cheikh Tidiane Gningue di ndokkeel Papa Mahi, mooy Muhammadul Mahi Dalal, wala nga ne Mahil Kufri, yaa xam ne moom la woy juróom Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass mu tànnal ko tul bu rafet googu. Muhammad mi nga xam ne mooy kii far réer wala ab weddi. Dëgg dëgg nag weddi ci la mboolem ñaawteef yi am. Weddi mooy cosaanu ñaawteef yépp, réer tamit mooy cosaanu jafe-jafe yépp. Kon moom mooy kii far réer, mooy andi solution rek ci mboolem problème. Waaye tamit moom mooy ki nga xam ne moom mooy kii far ab weddi. Weddi Yàlla moom mooy cosaanu bépp ñaawteef, ndax Iblis moom mooy cosaanu lu bon bon yépp, ci li ko waral rek mooy weddi Yàlla. Kon nag buñ bëggee mucc te Yàlla di ñu yokk di ñu dolli, nañ koy sant ci li muy feeñal ci ay jaamam yi, ndax la in shakartum la azidannakum, Yàlla nee na boo leen santee rek ma dolli leen. Te nag ñun ñëpp xam nañ ne kenn rek mooy jëf, te koo koy jëfee ci mbindeef yi te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, comme ni ngeen ko déggee Pape Mahi di ko waxe. Waaye nag Yàlla bu feeñalee ab jëf, bu jëfee ci jaam rek, moom nam mën a teral jaam jooju, surtout bu jëfee ci moom lu rafet, loo xam ne feeñ waay jamaal la, comme ni mu jëfee ci Papa Mahi, mu jëfee ci moom jëf joo xam ne yéwénal na, yaa ngi dégg, diggante ñoo xam ne ay ati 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 ay teg, dégg nga wax ji, ñoom ñoo ngi xeex di reyante guddeeg bëccëg ba am ñu juddoo ci xeex googu di reyante ak yeneen yoo xam ne incha allah buñ commencé di def ay leeral danañ andi yooyu yëpp, parce que nataij, yaa ngi dégg, safari yi, maanaam safari Cheikh Mahi El Hadji Ibrahim, safari Cheikh El Mahi Ibrahim Niass, am na résultat yi nga xam ne tukkeem ci boppam moom moo ko andi. Nit ñi am na loo xam ne ci kaw rek nii lañ gis, jubale na ay xeet nangam nangam, am na lu bari loo xam ne xew na ci biir, loo xam ne incha allahu fan yi néew incha allahu dinañ ci commencé def ay leeral comme ni ñu baaxoo di def leeral ci Papa Mahi. Avant lii yëpp di xew, ñoo ngi doon wax ci moom, di yee nit ñi ci moom, ndax dañ ko suivre, gis vision bi mu am, gis buñ ko dégloo fan la mën a yóbbu àddina bi. Donc looloo taxoon ñu daan génn ci ay jamono yu yàgg di def ay sorties di yee nit ñi ci moom. Waaye alhamdulilahi ñu bari dem nañ ba gis ne li taxoon ñuy wax ci Papa Mahi du wut woon dara, waaye lii lañ gisoon. Ñu ngi sant Yàlla bi ko àddina bi yëpp gisee, ba ku ci nekk tamit yaa ngi def ay waxtaan yu yaatu ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na loolu barke. Waaye nag incha allahu soppe yi nga xam ne ñu ngi demande waxtaan ci mbir mi, incha allahu maa ngi leen di xamal ne bu soobee Yàlla da ngeen ci dégg waxtaan bu am solo boo xam ne lu bari faraloo leen ko di dégg incha allah ci résultat yi nga xam ne xew na ci tukki bi. Bu soobee Yàlla incha allah lu bari loolu da ngeen ko ci xam. Léegi nag Cheikh Mouhamadoul Mahi Yàlla may na ko ndam, ndam gi ndamab lislaam la. Aha, Cheikh Mouhamadoul Mahi Yàlla may na ko ndam, ndamam bi ndamab lislaam la. Yàlla may na ko ndam, aha, ndam bi ndamab lislaam la. Ndamab lislaam nag jullit ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Ndamab lislaam jullit ñëpp ñoo ko bokk, ñoom ñëpp ñoo war a feetoo loolu. May bàyyiloo xel nag Sénégal ak dëkk gi nga xam ne moom lañ nekk, mooy Sénégal gi nga xam ne moom lañ nekk. Sénégal bi nga xam ne moom lañ nekk di dëkku l'islam. Yàlla wax ci alquran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen mooy ci buuma bi Yàlla bi te bu leen tàqalikoo.
Buuma bi Yàlla boobu nag nekkul dara lu mooy l'islam, mooy buuma bi Yàlla ji. L'islam mooy lan? Mooy diine jàmm. L'islam googu, dégg nga wax ji, moom mooy diine goo xam ne mboolem solution yi ñu soxla ci àddina ci l'islam lañ ko mën a amee. Papa Mahi, macha Allah, Yàlla may na ko ndam. Maa ngi seetlu depuis boobu ba léegi ci réseaux sociaux yeeg, ci télévision yeeg, ci imam yeeg, ci waxkatu diine yeeg, ci ustaas yi nekk ci télé yeeg, guddeeg bëccëg maa ngi suivre actualité yi di leen topp, di bàyyiloo Sénégal xel ne ndam bi ndamab l'islam la. L'islam yëpp, ñi nga xam ne l'islam moo leen concerné, ñoom ñëpp ñu ngi koy ndamoo. Boo demee ci duwalul arabiya yi, dëkki arab bi, addina bi yëpp, seen télé yëpp ñu ngi teg lii solution bi nga xam ne Yàlla jaarale na ko ci Pape Mahi, mu andi solution bi. Addina bi yëpp ñu ngi koy teg fu ne, télé yëpp, rajo yi addina yeeg rajo yu mag yëpp ñu ngi koy teg. Ñun ñu nekk ci Sénégal, fan yi passé rek am na ku ñuy wax Idrissa Gana Gueye, muy footballeur boo xam ne équipe nationale la ne, sénégalais la. Ñu solloo ko mayo boo xam ne couleur ñi ma bëgg tudd moo fa ne, loolu xam nañ ko. Moom mu bañ koo sol, Sénégal yëpp génnoon, kenn xoolul ne kii lii la wala kii la, amut koo xalaat génnut. Ñii ñu ngi doon bind ay xasida, ñii ñu ngi koy feetu, ñii ñu ngi dugg ci TikTok bi di ko ndamoo. Ngir lan? Ngir na benn doomu sénégalais la. Ngir lan? Boo xam ne nar nañ teg ci kawam loo xam ne l'islam bugg ko, dëkkam bugg ko, moom mu fippu, ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko. Loolu ma béggoon ci lool, bokkoon ci ñi nga xam ne sax dama daan téye sama kurus di ko ñaanal Yàlla ngir jëf jooju nga xam ne moom jëf na ko, te moom mu doon anam bu rafet. Loolu doonoon lu rafet ci réew mi. Ba Sénégal demee ci tamit Coupe d'Afrique bi mu jël ko, ñun ñëpp gisoon nañ dëkk bi nu xol yi neexee woon. Waaye nag lan la? Ndamab Sénégal la ci lan? Ci wàllu fo, ci wàllu football. Ànd ak loolu ñu ngi wane ne ñun dañoo bëgg suñu réew, ay patriote lañ. Loolu am na solo lool, lépp fii lañ fekk. Léegi nag man ma seetlu ci télé yeeg, ci rajo Sénégal yeeg, imam yi nga xam ne ñoom ñooy jiite jàkke yeeg, ustaas yi siiw yeeg di wax. Boo gisee benn ustaas sax bu nekkee ci télé bu juumee dara, da ngay gis xeetu ustaas yëpp dañuy génn. Ñoom ñu ne dañuy défendre, xeetu ustaas yëpp dañuy génn. Ñoom ñu ne dañuy défendre diine parce que kii dafa juum, ah ñun nanguwuñu ku ñuy foyee diine. Waaw nag yéen ñooñu di wax, ku mel ne Pape Mahi dem na fii ba Soudan, Darfour, nga xam ne coow loolu bu muy déclenché xeet ñu bari ci ustaas yu ndaw ndawaan yeeg yenn imam yeeg, fekk sax juddooguñ. Ñu dem ba problème boobu rek lewu. Léegi man ba léegi am na ci ñoo xam ne dégluwuma ci, dégguma ci ñoom ñu wax ci benn baat, te ñoom nee na ñoom ñooy waxal l'islam. Naka la nit di waxalee l'islam? Yàlla may l'islam ndam bu tollu noonu, muy dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal, may ko Pape Mahi Niass di doomi Baye Niass. Gisuma kenn ku yëngatu ci réew mi, wala boog ñi ci yëngatu ñu néew lañ. Moo tax i tamit Cheikh Abdou Rafahi di doomi Serigne Fallou, dëgg dëgg daawoon naa ko suivre, daan topp ay mbiram, muy waxal l'islam ba sama xel nangu ne kii l'islam rek moo ko ñor. Mais tey jii laa ko gën a confirmer. Lu tax? Parce que moom joxe na exemple ci doomi kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, wane na ne doomi Serigne Fallou la ci deret ak ci jikko. Moom laa gis mu génn, yaa ngi dégg, génn gu jéggi dayo, mu wax ci Papa Mahi, ñaanal ko Yàlla, wane ne li ndamab l'islam la. Sénégal nañu xam ne dundu buñ bëggee Sénégal jag, il faut yenn parparloo yi ñu tegee ko nële, ñu xam ne amul benn njariñ, amul benn sens. Papa Mahi bu ko Yàlla mayee ndam, buñ xool ne fii la wala fële la wala nangam la, nañ xool ndamab yonantu la, ndamab Sénégal la, ñun ñëpp ñu feetoo ko. Heure bii waroon na fekk semaine boo xam ne heure bu ñu xëyee suba, télé Sénégal yi, rajo Sénégal yeeg, journaliste Sénégal yëpp, RTS ak fépp ci àddina, ñuy commentaire seen doom bi, ñuy bàqoo Papa Mahi ak li mu def, liggéeyam nu mu rëyee, ñu wan àddina bi Sénégal jugaat na, am na dimension bu mu toll ci wàllu diine, ci wàllu lépp loo xam ne àddina mu ngi koy xëccoo.
Waaye ku ci nekk yaa ngi bokkatu tal say programme, ku ci nekk mel na ne sax yëgoolu xew. Teeru bi kat moo ko yëgut? Alxames fees nañu dell fii, moom ñëwut. Yàlla def vendredi nga xam ne dégg nga wax 13 heures fekk na teg na fi tànk. Amul kenn ku nekk Sénégal te yëgoo loolu. Vendredi bi xutba jumaa yi am na ñaata nit ñoom ñoo xutba di yee nit ñi di bégee ci ndamab l'islam boobu. Kon ñoom bu ñu waxee ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ taxawal ci jàkk yi, waxuñu dëgg. Te ëllëg danañ ko layoog Yàlla, ndax l'islam am na ndam te ñoom ñoo taxawal yonent bi ci jàkka yi, te ba léegi munuñoo ŋaa wax ci ndam loolu. Te bu fekkonte ne keneen moo ko def, ñoo ngi koy ndamoo. Kon ñii jiite nit ñi ci jàkk ji, ñi ci ëpp dañoo feebar, kon nañ toj jàkka yi. Bu dee l'islam bi nii la nar a tëddee. Cheikh Ibrahim Niass waxoon na ko, nee na fa hal taj'alul ayyaama qawmu Muhammadin ala nahji min duni shakkin wa miryatin. Ndax bis dina ñëw nit ñëpp dellu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te duñu am sikki sàkk, duñu am werante. Kon maa ngi wax bépp ustaas bu fi génn nga ne da ngay waxal l'islam te man dégguma la nga wax ci Papa Mahi, beeboo nga waajal, parce que damay xam ne naa fekk nga liggéeyaloo l'islam, bëggoo ndami l'islam, li nga bëgg mooy dab bànneexi nit ñi ci li ngay wax. Bépp imam bu nekk ci Sénégal, nekk ci télé yeeg rajo yeeg foo mën a ne, te ndamu Papa Mahi bi yow waxoo ci, génnoo nga ndokkeel ko ci, ndokkeel islam ci ndam bi mu am, yow jaratul ngay jiite kenn, ndax yow daanaka l'islam ñoru la. Lan moo la ñor? Sa bakkan. Képp ku koo xam ne bu nekkoon ki nga topp nangu ne kii mooy sa sëriñ, moom moo def ndam lii, da nga ko bàkku mu jaral la lu ne, te defoo ko ci Papa Mahi, yow ma ne l'islam ñoru la, dara ñoru la, sa bakkan moom moo la ñor. Sénégal ñun ñoo bokk réew mi, dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Képp koo xam ne ndam bu feeñee ci kenn, bu ñu xool jëmmi kooku, wala bu ñu xool fii la bokk, wala kii la, wala kaa la, wala bu ñu waxee ngëneel gi dana tax kenn du gis suñu ngëneel. Nañ weesu foofu, ñoo xam ne Sénégal réew mi suñu réew la, dëkk bi suñu dëkk la. Buñ bëggee dëkk bi jag, dëkk bi defaru, benn problème du am. Parparloo yi nañ ko génnee ci suñuy xol, ñu topp intérêt l'islam. L'islam moom mooy diine bi nga xam ne moom mooy diine dëgg. Képp ko wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, Cheikh Ahmad Bamba mu ngi ko doon wax, nee na bu leen noonee koo xam ne gis ngeen ko mu tudd la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La pourquoi ñun ñu ne sëriñ ñu mag yooyu lañ topp ba pare ñuy dund yenn jikko yi, ñuy dund yenn melo yi, ñuy dund xeetu dund yoo xam ne kenn xamul bopp ak genn bi. Loolu nan la mën a nekkee? Loolu nan la war a mën a nekkee ci suñu réew mi? Pape Mahi buñ ko njëkkee laaj moom ba mu àggee foofu, la ko gënoon dooleel, nee na damay xalaat mag ñi, ku ci mel ne Cheikh Ahmad Bamba, ku ci mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, ku ci mel ne Seydi Hadji Malick, ku ci mel ne Cheikh Ibrahim sahibul faydati, nga xam ne bu loolu amee, moom moo tax loolu mën a am, ndax moom moo demoon Soudan liggéey fa loo xam ne bis ñëw na doomam gii di Mouhamadoul Mahi ekkati drapeau l'islam, haddina bi yëpp, ñi islam intéressé yëpp ak ñi islam intéressé wul ci jàmmay mbindee fi intéressé leen, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy commentaire guddi ak bëccëg. Kon la pourquoi loolu yëpp mën a am? Yaa ngi dégg Sénégal gii nga xam ne Baye waxoon na fa Sénégal ya bi tahta zilli Muhammadin wa ya'budu rabban jalla sha'nan muwahhada. Sénégal dafay dund ci ronu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi Sénégal googu nga xam ne dafay dund ci ronu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñuy jaamu Yàlla, ñu koy wettal. Sénégal googu bu fekkante ne ci parparloo lañ bëgg a dund, ci ay bëgg-bëgg personnel lañ bëgg a dund, ci seen mbiri bakkan lañ bëgg a dund, noonu lañ bëgg a doxee, ma ne kon dëkk bi du am avancé, du dem fenn. Léegi nag képp koo xam ne julit nga te l'islam intéressé na la, te ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi, yaa ngi dégg, ñor na la, ndam bii nga xam ne Pape Mahi Yàlla may na ko ko, génnal, bu dee TikTok nga am, bu dee YouTube, bu dee WhatsApp, ci lu mu mënte doon, nga ekkati sa loxo nga ndokkeel Pape Mahi. Ñun ñëpp ñu wane ne ndam bi l'islam moo ko moom, waaye nag fam ko jaaree tamit dañ ko nangu ci.
Moom la ko jaaree. Li tax Yàlla tànn ko jaarale ndam boobu ci moom, ñun Yàlla la nga def neex nañu, bëgg nañ ko, sant nañ ko, boo dollee sax ñu jëlaat. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, l'islam am na ndam, l'islam am na ndam, l'islam am na ndam, alhamdulillahi rabbil alamin. Loo xam ne ñoo ñu wax ne ñoom ñoo occupé doole àddina, jëm nañ façon bu ne doxut. Doomu l'islam moom moo ko taxawal. Doomu l'islam ci kan? Muy suufiyanke, suufi la. Ah, kon ana ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi xas suufiyanke guddeeg bëccëg ne duñu xay jullit, baaxuñu, seen pas-pas wérut, seen gëm-gëm wérut. Dal fooro ngi noonu, ko sa pas-pas wér, sa jullite wér, yonantu nangul la, dal fuura ngoog. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, incha Allahu bu lépp xaw a dal danañ def waxtaan résultat wu Soudan ak Papa Mahi. Da ngeen ci dégg loo xam ne dëgg dëgg lu kawe seen njortu la, incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex ci zahir ak ci baatin. Yàlla benn la dëkk bi, benn la jullit ñi, dégg nga wax ji. Yàlla tënk su sàmmal ñu suñ dëkk bi, sàmmal ñu ñooñ dëkk bi, sàmmal ñu kilifa diine yi, yaa ngi dégg, ñuy sàmmal ñu kilifa diine. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex ci zahir ak ci baatin, ci barke Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Seen mbokk ci Yàlla Cheikh Tidiane, wasalaamaaleykum.